Mbasu Covid 19 wéy di law ci jamono ji ñu nekk nag ci troisième vague mu métti lool. Bu ñuy xëy di lim lu bëri ci ay cas yu positif, limu ko ñi faatu gën di yokku. Ci matuwaay yi ñu war a sàmmonte bés bu nekk, bokk na nag ci takk suñu masque ni mu ware ak ca anam ya mu ware. Loolee tax ba ñu taataan kàdduy askan wi ci suñu micro.
Ñëpp xam nañ feebar nu mu demee, comprendre. Donc xam nga feebar bi moom, ñun ñëpp ñoo war a jugandoo, xeexandoo pour affaire bi jugee fii quoi. Waaw, parce que dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Donc ñu ñoo war a dimbalante suñu biir, di sol masque, di respecter mesures barrières yi. État bi tam di jàppale population bi, population di jàppale état bi, parce que ñun ñooy état bi.
Feebar bi, li ngeen ci wax mooy li ñu gis rek, mooy li ñuy wax rek, le même refrain rek. Voilà, c'est ça. Ñaan Yàlla rek mu jële ko fi, te ñaan Yàlla bi Yàlla Yàlla bay sa tool. Nañu ànd ñu ñëpp dégg personnel de santé bi lu mu wax. Nañu sol masque yi, di raxasu, di moytu ndaje yi, muñal ko rek, ñaan Yàlla rek mu jóge fi, mu jële ko fi ci ñu mu gën a gaawe. Waaw, nañu surtout masque yi, nañu gën a fonk masque yi bu baax a baax a baax a baax.
Ah, loolu noonu c'est normal, takk masque yi moom c'est forcé quoi. Moom loolu laa gis quoi. Te takk masque yi day tax mu feebar bi du law, te day éviter lu bëri. Ndax bu dul loolu sax, ñun jeunes yi si boppam, ñun jeunes yi, ñun ñu instant yi ñooy Sénégal. Jeunesse bi, man laay gën a woo jeunesse bi ñu takk masque bi, ndax ñun ñoo mën a aar suñu bopp quoi, bañ feebar bi law.
Lépp nag foo dugg ci dëkk bi, bërëbu fajukaay yaa ngay fees dell, ndax waxtu yi ñëpp bëgg jot ci vaccin yi ngir mën a faagaagal bile wopp ko coronavirus. Vaccin yi, ndax ñëpp dinañ ci mën a am li ñu bëgg, doon na lu lëndëm ci boppu askan wi.
Waaw, lépp rek waxtaan la quoi, lépp waxtaan la. Man moom vacciné naa, dem naa vacciné naa première dose ak deuxième dose quoi. Donc gars yi ñoo war a dugg ci biir kër yi di sensibiliser gars yi, xam nga, waxtaan gars yi. J'espère sénégalais moom war a dëgër bopp dëgg. Gars yi bu leen expliquer rek dinañ nangu quoi. Waaw, te normalement gars yi dañoo war a dem vacciner parce que affaire amul benn effet. Man defuma benn effet, maa ngi nii, je suis en bonne santé.
Vaccin yi moom, man moom li ma si wax du bëri, ndax gars yi moom soo déggee si réseaux sociaux bi ñu ngi dégg c'est pas sûr que c'est sûr, daa am lu si nekk wala du genre yooyu noonu. Pour man loolu yëpp jaru ko. Ku bëgg a vacciné wu, nga dem vacciné wu. Su fekkee dem vaccin yi du doy tamit, état bi nag mooy jël propre décision, mu wax gars yi ne vaccin bi nii nii du doy, ñi si mën a vacciné wu vacciné wu si. Ñu xool ñan ñooy les prioritaires, ñu vacciné leen quoi. Surtout man loolu laa gën a gis, les prioritaires ñu vacciné leen. Fekkee vaccin yi du doy, fekkee nag vaccin yi c'est suffisant pour tout le monde, ñu vacciner tout le monde, affaire yi mu neex, yaa ma gën a xam.
Vaccin yi, comme niñ ko waxee rek, waaw, ku mën a vacciné wu rek vacciné wu. Voilà, c'est ça. Je pense que c'est pas obligatoire aussi. Waaw, ku sa conscience may nga dem vacciné wu, tu pars te vacciner. Ku sa conscience mayul tamit, nga xam ne rek sa conscience mayu la ko. Mais les masques moom, les mesures de barrière moom, affaire yooyu dañ ko war a fonk, ak ndaje yi ñu wàññi leen. Voilà, c'est ça. Man daal loolu laa amoon lu ma ciy wax, ma di leen di sant, di leen di gërëm.
Coronavirus nag ñu war kaa moytandiku bu baax, war a respecter mesures barrières yi. Loolu moo mën a muccal askan wi ci bile jàngoro, ndax kat jàngoro bi dafay faat bu baax.